Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activé cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba, tàng-tàng ba.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci xadis bu ama am solo. Mbokk yi, xadis bi day waxtaane ci wàllu rus Yàlla. Rus Yàlla, jaam bu ne war naa doxale kersa ci digganteem ak Borom bi subhaanahu wa taala. Kersa googu nan lay demee? Loolu xadis bi ñu fas yéene indi dina ci rotal ay leeral yu ama am solo. Mbokk yi, kon nag dañuy njëkk a jéema liir xadis bi, soog a ñëw ci jéem koo tekki. Aywa, ñu dem. Dane: an Abdillahi bni Mas'uudin radiyallahu anhu qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: istaxyuu min Allahi xaqa alxayaa. Qaal: qulna ya rasul Allah, inna lanastaxyi walhamdulillah. Qaal: laysa daak, walakin alistixyaa min Allahi xaqa alxayaa an taxfada alra'sa wama wacaa, wa taxfada albatna wama xawaa, wa tatadakkara almawta walbilaa, wa man araada alaaxirata taraka ziinata addunya, faman facala dalik faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Rawahu Tirmidi. Tabaarakallaahu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa am benn bés mu doon waxtaan ak soxaaba yi ba ci yàgg mu ne leen: rikk waay, na ngeen rus Yàlla rus gu mat sëkk, na ngeen doxale seen digganteeg Yàlla kersa gu mat sëkk. Soxaaba yi ne ko: yow mi Yàlla yónni ci ñun, bu dee rus Yàlla rekk nga bëgg ci ñun, na sa xel dal, ndax alhamdulillah, ñun ñépp rus Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mel na ay ree da koo jàpp, mooy leen: waaw, ngeen ne yéen ñépp rus Yàlla, ah, mbir mi kat nii ngeen ko bëgg a yombale yombewut noonu de, ndax dara kat bala ngay sañ a wax ne am nga ko, faw nga xam niñ koy wute. Yéen da ngeen a xam ni ñuy ruse Yàlla ba naan rus ngeen Yàlla. Soxaaba yi ne ko: dëgg-dëgg nag dañoo juum, waaye yow la Yàlla yónni, yow la Yàlla déy, yow la Yàlla xamal. Kon nag ni ñuy ruse Yàlla, loo ñu ci xamalul mënuñ ko cee xam. Kon ñu ngi lay déglu, yow mi Yàlla yónni ci ñun. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne leen: nit ki bala muy rus Yàlla rus gu mat sëkk, faaw mu sàmm boppam bi ak li bopp bi àndal. Faaw mu sàmm boppam bi, bopp mooy la tête. Faaw mu sàmm boppam bi ak li bopp bi àndal. Mbokk yi, ku tudd bopp, faaw xel dem ci ñaari bët, ñaari nopp, bakkan ak gémmiñ. Kon nit ki bala muy rus Yàlla rus gu mat sëkk, faaw mu sàmm bëtam yi ba rus cee xool lu neexul Yàlla, sàmm noppam yi ba rus cee déglu lu neexul Yàlla, sàmm bakkan bi ba rus cee xeeñtu wala fóon lu neexul Yàlla, lu mel ne xeetu drogue yeeg guinz yeeg yu mel noonu, waaye sàmm gémmiñam gi ba rus cee wax kàddu gu neexul Yàlla. Ñu ne waaw kay, waa ji réussir na rus Yàlla ci boppam ak li bopp bi àndal. Ndax foofu la rus Yàlla yem? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne déedéet, des na de. Balaa nit kee rus Yàlla rus gu mat sëkk, faaw mu sàmm biiram bi ak li biir bi àndal. Biir bi du ci dugal lekk gu xaraam wala gu lewut, du ci naan itam lu xaraam wala lu lewut. Li muy lekk lu dagan lay doon, lu lew lay doon. Li muy naan itam Lu dagan lay doon, lu lew lay doon. Ñu ne déetuwaay, mu ne itam faw mu sàmm awraam. Bu dee góor la, bu dee jigéen la, faaw mu sàmm awraam ba du ci sëy sëy bu daganut, ba du ci sëy sëy bu daganut. Waaw, ñu ne ndax foofu la yem? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne des na de. Nit ki bala muy rus Yàlla rus gu mat sëkk, faaw muy fàttaliku dee ak tukkitel àdduna. Faaw muy fàttaliku dee ak tukkitel àdduna. Waaw, kon àdduna nekkul une vie éternelle, mais une vie éphémère la, dund gu gàtt la, day mas a jeex. Oto yeeg, kër yeeg, tabaarakallaahu, usine yeeg, banque yeeg, yépp a fiy jóge. Loolu faaw ñu koy bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne faaw itam mu teg bëtam àllaaxira, nga xam ne àdduna bii da koy jàppee moyen bu muy liggéeyale àllaaxira rek. Waaw, ku teg bëtam àllaaxira, faaw mu woyefal bànneexi àdduna yi. Bànneexi àdduna yi du ko jaral yenn yi. Waxuñu la bul lekk lu neex, bul naan lu neex, wala bul dëkk fu rafet, wala bul war ci oto bu bakkane, wala bul sol lu baax. Lekk gu neex, bu fekkee am nga ko tamu lew te dagan, lekkal. Naan gu neex, même chose. Kër gu rafet, pareil. Oto bu rafet, kadhalika. Loo ci am rek te mu nekk lu lew te dagan, mën nga koy jëfandikoo. Waaye li ñu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bëgg a jàngal mooy bul jël sa yitte jépp, sa itte yépp, nga teg ko ci lekk gu neex ak naan gu neex ak kër yu rafet ak oto yu rafet ak ay compte bancaire yu fees, ba mu dox sa digganteeg jaamu Yàlla. Waaw, ndax yonent bi dane: "Waman araada al axirata taraka zinata dunya." Kuy bàyyi xel àllaaxira, ki nga xam ne àllaaxiraa ko tax a jóg, da ngay gis mbër buñ booleeg adversaire, mu ne ko: "Yow taxoo maa jóg", di ko wan ne VIP yi laa teg bët wala roi des arènes. Kon képp koo xam ne àllaaxiraa ko tax a jóg, niñ koy xamee mooy day woye fa lool bànneexi àdduna yi. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku def lii daal, bu ñu lim ñi rus Yàlla rus gu mat sëkk, mën nañ la cee boole. Kon yombul. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nii la jàngalee rus Yàlla. Faaw nga sàmm sa bopp bi ak li bopp bi àndal. Bët bi doo ci xool lu araam, nopp yi doo ci déglu lu araam, bakkan bi doo ci fóon lu araam, gémmiñ gi doo ci wax lu xaraam. Faaw nga sàmm sa biir ak li mu àndal. Doo lekk lu lewut, doo naan lu lewut, doo lekk lu daganut, doo naan lu daganut. Sa awra bi itam doo ci sëy sëy bu daganut. Faaw itam sa xel di dem ci faatu ak tukkitel àdduna. Faaw itam àllaaxira ngay teg bët, maanaam àllaaxira moo lay tax a jóg. Bu ko defee nag nga woyefal bànneexi àdduna yi, nga xam ne oto bu rafet beeg, kër gu rafet beeg, compte bancaire yeeg, yére yu rafet yeeg, lekk gu neex geeg, naan gu neex gi yëpp, da ngay jàpp ne moyen la rek booy jëfandikoo ngir mën a liggéeyal àllaaxira, di ci jaamu Yàlla. Mais boo demee bay jaamu kër geeg compte bancaire yeeg yooyu, su boobaa wàcce nga sa niveau ba fekk koo xam ne sab jaam la waroon a doon, nga wëlbatiku nag doon ab jaamam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngaleeti na. Yal na Yàlla may ñu dégg ak topp. Ñu ngi taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yi di gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wasalaam.